Il y a des góor irresponsables. Si Sénégal lañ dëkk.
Exact, oui.
Ci société bi lañ nekk. Am na góor yoo xam ne am soxna waru leen.
Effectivement.
Mais est-ce que du soxna yi ñoo tànn góor yooyu? Góor bu amul yërmande bu ko tànn, bu ko tànn. Mooy li ma lay wax, booy dugg si jëkkër, bul xool xaalis ba, bul xool kii am na, xoolal kii mooy kan. Est-ce que compatir na ak man? Parce que lu nuyoo si génn ba rek dana feeñ ca sëy ba. Da ngay gis xale yu jigéen yoo xam ne dañuy am seen copain, ñooy jëndal seen copain cigarette, ñooy jëndal seen copain dibi, ñooy jëndal yére seen copain. Mais copain boobu bu la takkee foofu lay mujj, mooy du la defaral dara, irresponsable.
Oui, ça c'est vrai.
Mais góor yu responsable yi da ngay gis dañuy takk soxna, defaral soxna si, defaral doom bi, defaral yaayu soxna bi, defaral papa soxna si. Góor yi responsable yi dañoo bari nag Sénégal. Mais yu irresponsable yépp xale yu jigéen ñi ñoo ko tànn ji ñëw andil ko seen papa. Papa kii laa bëgg, yaay kii laa bëgg. Papa ne mbaa xam nga si li ngay dugg, moom laa bëgg, loo ci mën? Ngeen génn un an 2 ans mu teg la trois doom, ngeen divorce. Yaa tànn lu bon. Parce que bi nga waree tànn góor gu am fulla, góor gu am fayda, góor gu ñeme coono, danga ko fi bàyyi dem jëli ci ab yambar. Parce que fii góor guy liggéey takk soxnaam defaral njabootam. Parce que amul benn góor buy takk soxnaam di liggéey di am xaalis yore xol bu bon pour defaral doomam.
Oh Kali, y en a plein.
Non, non, boo diggee c'est ma ne la, c'est juste ils n'ont pas. C'est parce que ils sont pas habitués. Bëgguñu liggéey.
Habitué à quoi?
À aller travailler pour aider la famille.
Hein?
C'est juste nee naa la la femme mooy jëndal xale bu góor bi cigarette.
Mhm.
Buñ naree dem plage sax mooy fay taxi. Allo Mamadou, fa ne ñu dem Ngor. Waaye yor ma dërëm waaye non maa ko res. Waa kon jëlal taxi. Femme bi jël taxi, jënd lekk, jël naan, jël Mamadou ci yoon bi ñu dem Ngor. Ñu toog foofu jënd jën, xale bu jigéen bay fay. Ñuy ñibbi xale bu jigéen bi jënd cigarette. Buy wàcc taxi bi jël 5000 jox xale bu góor bi. Loolu la ko tàmmal. Dakar laa dëkk, dama si am ay cas yu mel noonu. Xale bu góor loo ko tàmmal loolu pour moom loolu lay wéy. Mais xale yu jigéen ñi am fulla duñu tàmmal loolu góor. Góor moo war a yor jabar.
Exact, exact.
Waaw, mais ñi am fulla ñi seen jëkkër ñi ngi leen di yor. Même bu dee ñu ngi liggéey, góor bi du xool ni kii ngi liggéey. Li nga war ak ñoom danga koy def. Moom laa lay wax nii. Xale yu jigéen ñi ngay gis ñuy dem ay Dubaï ak ay France ak ay Amérique, mais ay xale yu góor souvent ñoo leen di jàppale. Am 10 millions ngi nii, demal Chine, demal jëndi marchandise. Mais mooy góor ñu baax ñi. Kon ñooñu c'est à applaudir. Parce que xale yu jigéen ñi ñoo tànn góor ñu baax ñooñu. Mais xale yu jigéen ñi tànn góor ñu bon ñooñu, luñ si góobee dañ koy gar. Parce que jëkkër dañ koy tànn, jabar dañ koy tànn.
Oui, ça c'est sûr.
Ah, mais boo andee jabar, boo andee jabar, boo andee sa soxna nga takk ko, toggal mu lay ciipatu.
Mais des fois nga dugg si tali bi ci biir doo ko xam.
Mais yaa ko tànn.
Mhm.
Am na ñoo xam ne seen soxna du leen toggal, te pourtant seen soxna lañu, ñu ngi si biir Sénégal gee. Jigéen taxaw ne man du ma toggal sama jëkkër, jànq bee togg. Nga teg ko fan? Nga teg ko fan? Man bu ma la takkee yaa may toggal, parce que doo meuble. Raxas ndab yeeg ak yeneen, jànq bi mën na ko def ak fóot yeeg ak bale yeeg, mais togg waañ bi yaa ma koy toggal, yekk bi yaa koy yekk. Mais am na góor Yàlla yoo xam ne takk nañu jabar Sénégal gee, tabax immeuble, ascenseur la ñuy yëg premier ba quatrième. Alaaji bi bu wàccee gaare kat katam ci buntu kër gi tëj, fekk seen jabar ci kaw muy seetaan télé ak climatiseur bi, courant bi ngay fay cher. Boo dugg seen allez bonjour madame, oui ça va, Ibrahima wàcce nga, nga teg sa sac. Au lieu jabar bi jóg fay sax télé bi, dem ca waañ ba tàngal ceeb bi, jël kuddu yi raxas ñëw tegal la, Ngeen lekk yéen ñaar, wala bu dee moom añ na, yow nga lekk, mu jël limon bi di la ko capal. Fi mu toog lay toog. Kumba, Kumba, andilal Mamadou añ bi si waañ bi. Mais góor bu ñàkk fayda, da nga takk jabar pour boo wàccee jànq bi moo lay andil añ bi. Sa jabar bu munta dem si waañ bi jël añ bi ñëw andil la ko, jabar boobu loo koy doyee? Tafa, xaaral Kumba andi kudd bi. Jamais. Loolu mooy respect bi. Góor bi nag moo koy def pour jigéen respecté góor. Góor bi mooy am fulla bi, du dóor, du saaga. Munoo xëy joxe dépense, nga liggéey 13 heures, ñoom ñu yekk ñu añ kër gi, yow nga wàcc 15 heures, nga dugg si, nga teg sa saak, sa soxna war a dem ba si waañ bi jël añ bi tàngal ko ñëw lal, fekk Kumba Paate amul droit dugg si chambre bi. Mais léegi da ngay gis da ngay toog sax si biir néeg bi, Kumba kaay jël ndox raxasu bi, mais Kumba amul place ci biir néeg bi bu fa Momadou nekkee.
C'est vrai, je suis d'accord.
Mais lan ngay gis tey moo tax Momadou yi di doxaan jànk ji, parce que Momadou bu toogee si néeg bi, yow jabar bi nga toog, Kumba ñëwal jël raxasu bi, sa nijaay Tafa añ na ba pare. Kumba jagar-jagaree taati baax yi ñëw jël bool bi di génn, Momadou gestu gis taati baax yi, nga jékki-jékki nga ne yaa ngi dem ngoon xew Kumba Faatu Njaay, dalee ne demal. Boo demee mu iri Kumba si kawlal bi lay door Kumba.
Mais Kali, ça c'est une excuse.
Mais non, non, mais non, nañu wax dëgg, xale jigéen ñu bari ñoo def loolu.
Non, non, je suis d'accord avec toi que jigéen am na loo xam ne yaa ko defal jëkkër, mais c'est pas parce que sa jabar def na loolu nga jël jànq bi di ko tëddee, da nga war a waxtaan ak sa jabar.
Mais ñoo ko def ñoo ko def. Sëy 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 dama ni Dama ni sister, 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 fii bakkan jàmm la bëgg.
Ah mais Kali, donc kon cela veut dire que yéen bu jigéen ñi dogg déconné, da ngeen war a déconner.
Non, du question déconner.
Vous êtes les hommes, vous êtes.
Fii, écoute-moi, fii xam nga la mooy problème bi. Yow sa jabar, boo nekkee si néeg bi, sa borom kër normalement boo nekkee si néeg bi, sa jabar nekk si néeg bi, jànq bi amul droit ci biir néeg bi.
Je suis d'accord. Je suis entièrement d'accord avec toi.
Boo liggéeyee Boo liggéey jànq bi mën na ñëw fobeere néeg bi, lal lal bi.
Je suis entièrement d'accord.
Yow jabar bi yaa war a ñëw lal lal bi.
Je suis d'accord Kali, mais sa jabar bu deful loolu, su amul xel ba def loolu, Kali, déconné noonu, toogal ak moom nga waxtaan ak moom.
Mais ana jànq ak ñëw lal lal bi?
Mais c'est pas une raison yow nga dem
Déedéet. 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 Xam nga nag, am na yoo xam ne mooy li ma wax, ñëpp yemuñu nag, xel mooy loolu. Comme moom bëggul sëy.
Mais Kali, Mais vous êtes des hommes, vous n'êtes pas des animaux ba tax nga dem di Mais ça c'est irresponsable.
Mais vous êtes aussi, vous êtes des femmes.
Ça, c'est irresponsable.
Mais vous êtes des femmes. Vous êtes des femmes.
Ouais, on est des femmes, mais yow li jëkkër ji def moo gën a grave li jëkkër jabar ji def.
Donc, vous êtes des femmes. Donc ce que vous ce que vous war ci biir kër gi, da ngeen ko war a motale.
Tout ce qu'on nous war, même si on ne le fait pas, mais vous aussi vous devez pas déconner à ce
Gis nga, gis nga, dama ni dama ni li ngeen am léegi, sunu yaay yi amuñu ko woon, te dañ doon seel sunu papa yi. Sunu yaay yi dañ doon ñëw jël gën di dëbb ba seen loxoy métti, ñu ñëw defar fonde.
Oui, mais Kali, je sais, mais ñoom ñoo ñu doon dëbb bu ñu sañoon dëbb, ah.
Non, attends. Parfois ñu dem yóbbu machine wal. Yéen léegi lépp da ngeen di koy commander seen internet moom di leen. Léegi yéen ban sëy ngeen di sëy léegi? La plupart jigéen ñu tey sëyuñu.
Kali, man je suis d'accord avec toi. Mais dama ne la, c'est pas parce que sa jabar dafa déconné.
Non, dama ni jigéen ñu tey jigéen ñu tey ñu bëri sëyuñu, télé yi la ñuy sëyal, toog daal seetaan télé, seetaan film, dem xew. Sëyu tey dafa yomb. Sëy bu njëkk ba da nga doon jël añ dox ay kilomètres yóbbul ko sa jëkkër. Ci bu tàng jër.
Waaw, mais Kali, loolu jamono buñ tombaloo la rek, mais du lu obligation bi ñu fenn ci sëy ne sëy dafa war a metti wala dafa war a tàng wala dafa dañu war a
Non. Non. Non, déggoo li ma la wax de. Kenn waxul dafa war a métti, mais dama ni sa jëkkër bu nekkee tool, joxe dépense, boo yekkee añ da nga ko war a yóbbul añ bi tool. Loolu amoon bu njëkk. Mais loolu amatul tey.
Waaw, mais parce que Yàlla moo ñu defal chance bi, Kali, même léegi sa diine xoola, même léegi sa diine mën nga ko jàng ci alxuraan, mën nga ko jàng ci français bi.
Xale jigéen ñi tey kenn yenootu si bool di yóbbu añ tool.
Yàlla moo ñu defal loolu, chance la. C'est pas parce que suñu maam yi dañu dund lu metti, ñun dañ ko war a dund.
Non, dama ni
Ñoom maam yi ko dund
dama ni du question dund bu metti. Loolu yëpp da doon wan ni nan la su jigéen doon toppatoo àllaajeem, parce que jigéen boobu da doon sàkku ngërëmal borom këramam. Loolu da ngay wut tiyaaba. Parce que science Non, si sa yoga xam nga nag, non, attends, xam nga, xaaral tuuti, xaaral.
Non, je sais, mais Ça, c'est vrai.
Bu leen ñu naan lu yàgg la ak lu bees li moo tax say yàgg ya gën a dëgër say yu bees yi. Tey boo demee tribunal bu Dakar, chaque jour ñu ne la tant de sëy lañ fi andi pour tas ko. C'est du jamais vu. Lu waral loolu? C'est parce que la plupart xale jigéen ñi ñoo bëggatul sëy.
Waral loolu.
Non Kali, mais góor ñi aussi dañuy déconner, Kali. Góor ñi dañuy déconner, jigéen dañuy déconner.
Non, yow, góor fu mu déconné fu ne rek, góor fu mu déconné fu ne rek, jigéen moo ko déconné la.
Non, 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 Kali,
Non, si, non, si, yéen dañuy wax rek, waaye jigéen ñi du ngeen nangu nag, parce que yéen xam nga féministe yi.
Non, frère Kali, je suis pas d'accord. Frère Kali, je ne suis pas d'accord du tout, du tout.
Yàlla baax na. Léegi nañ jox Mami Diop, Mami Diop si kaw a kaw, moom moomee kàddu gi, après docteur Dias ñëw, après Sasa kii Soso ñëwaat. Mami Diop si kaw, ubbi sa micro vite fait. Du ngeen nangu, mais la plupart sëy yu bari bu tasee tey, jigéen ñi ñoo bëggul sëy rek, nañu wante dëgg quoi. Jigéen bëggatu leen sëy, melatu leen ni ñoom maam Asu Jànka, ñoom maam Farawad Wele, ñoom soxnaa yonent bi ek yéen melatu leen noonu. Yéen da ngeen bëgg ñëw tey imposer seen jëkkër yi que yéen a nekk sax seen dessus. Sëyatu leen quoi, pour dire vrai, sincèrement parler. Sëy bu tas tey, boo xoolee base bi, jigéen bee bëggatul sëy. Doo togg, doo yàq, doo paase, te bëgg nga kër. Non, arrêté leen nag benn instant, sëyu leen de. Mami Diop, ñëwal.
Am ci loolu nekk yéen ci jàmm, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaye Kali, du ñëpp nag, du ñëpp de, du ñëpp. Jigéen ñi doon bëgg sëy, ñi ngi bëgg sëy ba tey. Bu ñu blâmer jigéen ñëpp, xam nga, ndax ñi nga xamante ni ñi ngi yoroon seen valeur, ñu def ci ñoom ay valeur ba tey, valeur yooyu lañ. Ndax ñun ay jigéen lañ, bokk fu baax aussi, ñu judd fekk suñu waajur yi di sëy ak suñu parents yi, suñu waajur yu góor yi sëy yu rafet, ah, def ci ñun aussi ay valeur. Valeur yooyu daf ñuy topp ba tey. Tey mënoon nañ ñu gisatuñu suñuy parents, mën nañu def lu ñu neex, mais Yàlla xam na ko ak yonent bi. Tey yenn heure yi fu timis xasee passé 23 heures, ruus nañ sax génn, nit ñi duñu gis ci mbedd yi. Kon tax daan ta heure boo demee fekk fa tepp tepp. Waaye bu ñu ne jigéen ñi ñoom ñoo bëggatul sëy, déedéet, déedéet. Jigéen ñi doon bëgg sëy ñi ba tey. Mais li femme bi wax tamit ànd naa ak moom benn côté, ndax dafa bëri góor ñoo xam dañoo irresponsable, dañuy nekk ak jigéen tey, bu ñu la fasee sax dañuy fasewaale doom yi, te loolu c'est pas normal. Dañu waxante dëgg. Xam nga, ngay sëy ak jigéen, Yàlla def ngeen tàkkali ko, nga bàyyi kook doom yi, moom mooy dugal école, moom mooy topp doom yi, mooy solal yére, mooy lijjanti. Loolu c'est pas normal. Góor googu du góor bu baax, nañ waxante dëgg. Te du caagee na ko ne jigéen gi dafa bañ a sëy, déedéet. Jigéen bu sañoon góor bi la njëkk a tiim da lay suul wala nga suul ko, du ko divorce rek dangaa bëggul sëy, déedéet, déedéet. Bëri na góor ñu irresponsable, góor ñoo xamante ne ni xamuñu sax nu ñu war a yoree jabar, nañ waxante dëgg. Ndax nag dëgg la, sëy yu njëkk ya ak sëyu léegi duñu benn, loolu am na. Mais nag bu ñu jël démb bëgg ko comparer ak tey, c'est pas la même chose, duñu benn. Ndax léegi xale yi léegi yii ni mag ñu doon sëyee mënuñu koo sëyee, ndax fekku leen fi te dunduñu ko. Ñun ñi nga xam ne fekkee nañ ci tuuti, ñu def ci ñun ay valeur, mën nañ ci jàngat, topp nañu ba fii ñu toog di wax ak yow. Waaye du ñëpp, comprendre nga, du ñëpp a ko mën. Mais nag góor ñi dafa bëri ñoo xam dañoo irresponsable, nañ ko wax. Ndax ñu doon baax ñi ngi baax ba tey. Ndax comme li femme bi wax kale dëgg la, yow yaa ngi ne da ngay téye sa doom, nga koy traité dans la bonne condition, yaa ngi lijjanti sa doom école am, yaa ngi lijjanti sa doom ci lu mu nekk, yaa ngi lijjanti sa doom di waxtaan ak moom. Waa est-ce que parents yëpp ñu ngi def noonu? Non, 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 non. Bëri na parents yoo xam ñoom lijjanti wuñ seen doom sax, dañuy xëy liggéey wàcc, seen doom bu tëddee seen yoon nekku ci, seen doom bu fi nekkul seen yoon nekku ci. Te loolu c'est pas normal, nañu waxante dëgg. Parent dafa war a lijjanti doom ci lan la nekk, nañu waxante dëgg. Ah, parent dafa war a lijjanti doom, jox ko amour paternel, mais loolu amatul. Léegi jigéen ki mooy mën a doon yaay, mooy war a doon papa, loolu du yoon. Nañu waxante dëgg. Buñ ñee góor mooy kilifa, dafa war a ilif jigéen ji, war a ilif doomam yi. Mais léegi booy xool parents yi, ñoom ñooy jox seen doom yi amour, mais pas ku góor ki. Amatuñ sax jotu seen doom. Yàlla bu ñu divorcé ak yow nag, divorcé wala nañ ak xale yi, duñ leen woo, duñ leen lijjanti. Yow jigéen yaay jugo ko daanu, yaay daw ngir sa njaboot, yaay sonn di jox sa njaboot, dugal leen ci école yu baax yi, yaa ngi fay jàng, yaa ngi leen di topp, teg leen ci yoon boo xamante ni yoonu diine, yoon ba nga xamante ne xale yi tey fu ñu génn yor ay valeurs yoo xamante ni yow da ngay fexe valeurs yi ñu def ci yow nga def ko ci say doom. Yow jigéen, waaw, boobu ana papa ji? Ah, boobu ana papa ji? Loolu du waree fam, loolu du waree fam. Kon nañu seetaat bu baax li ñuy def. Am na loo xamante ni nii rafetul. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Kontaan nañu, Yàlla defal la jàmm. Les femmes fortes ak femmes kii, jërëjëf. Kia, da ngay nelaw wala lan? Mami Kia, Mami Kia, tu es là? Mami Kia. Sister kii, docteur, ñëwal, lan nga bëggoon wax si sëyu tey yi?
Sëñ Kali.
C'est compliqué. Mia Jefferson nee na tey góor yi nga fi toogal. Ah bah normal, ñëwal.
Waaw, sëñ Kali, yaakaar naa laal nga foo xam ne dafa xala yéema torop. Ñaari parti yi yëpp ñoo am problème. Fi njëkkee si jamono yi léegi gi, munoo koo comparer ak jamonoy maam ya, ndik benn jamonoy maam ya jigéen ñi dañ xamoon seen valeur, góor ñi tam xam seen valeur. Kenn ku si nekk nga xam li la war si sa biir kër nga di ko doxal. Xam nga boo nee kilifa, kilifa mooy ki nga xam ne dafay yilif ñim yilif si biir kër gi, mooy njaboot gi. Njaboot gi ñan la? Yaay ji si la bokk, doom yi si lañ bokk. Képp koo xam ne mu ngi si kër gi rek di nga jox kooku cër. Waaye bu dee kilifa gi si boppam moom xamut ne dafa am ñu war a yilif. Yilif googu nag nekkul ne pour nga wax leen fu ñu war a toog ak fu ñu war a taxaw, waaye danga nañ war a dundal. Bu ko defee ñu gis si yow lenn loo xam ne dinañ am sax kersa pour am nu ñuy jëflanteeg yow. Waaye léegi da ngay gis ne góor ñi dañuy wax sax ne si biir diaspora bi dañuy dem uti lu ñuy wax jigéeni ATM, mooy jigéen ji nga xam ne ATM machine la, ki nga xam ne dafay verser. Góor ñi léegi loolu la ñuy ut, utatuñ jigéen joo xam ne ñoom ñooy verser si jigéen ji, waaye ñoom dañuy ut si jigéen joo xam ne moo la ñuy verser, muy dax ñag bi la wala sénégambien bi la, ñëpp a si yem. Te léegi xale yu góor yi tamit ñu ngi naan jigéen ñi nangootu ñoo sëy, waaye axa kañ am na jigéen ñi nangoo sëy ba léegi. Mais tey xale bu góor bi bu buggee takk jabar, ndax daf daan dem ni maamam yi naan def, dem si kër bàjjenam wala dem si waajuram ne ko yaay booy dimbale ma dama soxla soxna, wala dañuy dem si baal yi seet ki fa gën a sol lu gàtt, seet ki fa gën a téye cigarette bu gàtt, téye fa butéel, kooku la ñuy takk. Léegi nag kooku boo ko takkee num lay seele, boo egsee da ngay fekk muy seetaan ay show si TV bi. Bu ko defee yow boo dugg see boo nuyoo daf laan yeemeen la lay wax, dig ba nga koy uti yeemeen nga ko waxoon. Kon bul séentu li nga warta fekk ca fa nga ko jëlee. Kenn ku si nekk booy uti soxna wala ngay uti borom kër, war ngaa xam ki ngay ut kan la wala ki lay ut kan la. Bu doon ne li maam ya daan def ba léegi ñu ngi koy def, kon yaakaar naa sëy du am problème. Waaye naxante gi si ñaari côté yi yëpp la. Kii dafay ñëw di la wax lum nekkut ci moom, jigéen ji tam di la wan jikko joo xam ne newut ci moom. Boo demee ba dugg si biir mu wan la jikko joo xam ne moo nekkoon si moom. Te jikko dañ ne kawar la, boo ko watee nu mu yàgg-yàgg dafay saxaat. Kon yaakaar naa côté ñaari côté yi yëpp ñoo am problème, waaye mënuñoo wax rek ne jigéen ñi kese la si ñàkk sëy gi, surtout malaa si diaspora bi. Diaspora bi moom yaakaar naa ne jigéen ñi ñoo dee ba dekki, ndik lan ñoom ñooy yóbbu jàngi, ñoom ñooy wàcc togg, ñoom ñooy raxas, ñooy fóot, ñooy paase. Góor gi lim am rek mooy dem liggéey wàcc ñëw toog. Te loolu yaakaar naa li gën a sonnal sëyi diaspora bi loolu si la bokk, mooy ne ñàkk a yërmande gi. Te sëy bu ko muggeel lalut, yërmande newu fa rek, sëy ba munta dem. Waaye bu dee yërmande jiitu na, mbuggeel nekk ci, kooku nu métti métti boo gisee sa soxna mu wàcc liggéey wala sa jëkkër wàcc liggéey sonn, yow liggéeyloo, di nga am benn yërmande booy am si moom. Yaakaar naa yërmande, empathie boobu noonu moo nekk si nit ñu weex ñi te moo war a ñëw si suñ ñun. Waaye lu tax mu manqué si ñun mooy ne tey da nga juddoo foo xam ne soxor dafa am, soxorante dafa am. Fu soxorante am nag, yërmande du jiitu si xol woowu, empathie du jiitu si xol woowu. Kon maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di nuyu suma mbokki jigéen ñi nekk fii yëpp, waaye di jégalu góor ñi it, di leen wax ne bàyyi leen seen xel bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañu. Kii nu mu tuddati? Jërëjëf docteur. Fulani audio bi mooy ne bi may reetaan moom de laay teg fii, xaaral ma teg déglu leen Fulani lu mu wax.
Ma ne Kali, génnal ci li nga ne, garab bu la sutul du la may ker. Du ngeen ñëw fekk jigéen yu rek la yi toog fi di liggéey, di rey seen bopp, di liggéey guddeeg bëccëg, nga jógee fi di moo ay jaaykatu mbuusu ndox yeeg loxo yi daa xar ak tànk yi. Kali, génnal ci li nga ne, suba 8 mars, génnal ci li nga ne. Kenn nag waxu fi ay multimilliardaire, waaye nag garab bu la sutul du la may ker. Waa am na ay góor yu bari duñoo wàcc seen ànd, bëgg luy yomb. Seen diine daal liñ ci xam mooy takk ñaar ba ñett ba ñeent. Foofu moom mokkal nañ ko lool, waaye li Yàlla santaane góor li mu war a def, dégg defuñu ko. Waa jigéen yu baax yi nag ñu ngi baax ba léegi, góor yu baax yi ñu ngi baax ba léegi. Tey nag merloo nga ma trop amore.
Ah, sama soxna si mer na. Ah waa soso foofu toj Sénégal ci xol. Fulaani nee na merloo naa ko de.
Ma xalaa Mia waxoon na ma ko sànq de. Mia nee na ma tey góor ñi nga fi jëlal kii. Ah, Yàlla baax na, man Yàlla buñ ma fasee sax.
Waaw, Fulani wax na dëgg nag.
Waa Xayra, Xayra ñëwal. Fulaani si kanam nga def demande. Xayra ñëwal, moo tax dama ko déglu, dama ree ba sonn. Xayra ñëwal. Xayra, Xayra, waa Mia ñëwal. Xayra dafa woor ba léegi, xaw ma ñu wàccee ko. Mia ñëwal.
Mais grand Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi nekk ci panel bi yëpp.
Ñu ngi fay.
Yaa représenté góor yi, mais amul benn problème. Mais ñun moom dee nañu. Ñun ñii jigéen ñi indépendante yi dee nañ, parce que ñun dañuy nekk jigéen, reyante suñu bopp ndax ngir bëgg dara, ngir góor ba ñu yeb, ñuy reyante xale, dem ba Yàlla suturaal ñu, ñu am suñu dara, gis góor ni kii lañ bëgg, ànd ak moom, sëy ak moom ngir Yàlla. Góor gi du yorul, munu ñun sax ñoo koy ëppale, am na nu muy demee, ñu ñëw sëy ak yow rek ngir Yàlla. Ku góor ki ñëw, ñuy naxanteeg ñoom, di togg guddi, di togg bëccëg, di fóot, di paase. Amul benn góoru Europe bu am jabar bu xam machine à laver nu ñu koy utiliser. Amul, amul, amul benn góoru Europe bu la mën xam, bu la mën wan machine vaisselle nu ñu koy utiliser. Amul. Waañ bi bañ na ko ba dañ la mel ni en fait ñun suñu photo lañ fa taf. C'est-à-dire que yow dañ lay takk parce que yow yaa àppoo waañ bi, àppoo fóot bi, àppoo kër gi, te yow ngay liggéey, ñuy liggéey. Ñun li ñu yor yoroo ko, dañu sëy ak yow rek ngir Yàlla ak mbëggeel ak sutura. Mais nga dañuy ñëw muñanteeg yow, ànd ak yow, ñu dem ba jëmmi jamono, nga toog ba mu neex la, xool suñu tànk yi, amuñu sax jotu dem yóbbu ñu pédicure ñoom manucure. Nga xool daal ni non, sa wee yi neexuma, xaar, am na benn xar bi jigéen bu nekk fee bu am 18 ans, ay weeyam jekk na, ay yaramam jekk na, nga commencé doxaani. Mais Kali, loolu lan nga siy tontu? Xanaa ñun ñoo dee. Sarax ma ngir Yàlla, comme tey yaa fi taxawal tey góor ñi, tey maa la ñaan loolu, tey nga tontu ma si loolu. Ci lan mooy ñun jigéen ñi indépendante yi laa la wax, ñun ñi nga xam ne bëgguñu benn góor yab ñu, parce que reyante nañ fa ñu warante reyante, jàng nañ fa ñu war a jàngee, Yàlla suturaal nañ, am nañ loo xam ne suñu jëkkër yorul genn waalam, mën nañ ko sang, mën nañ ko may. Ñu ñëw sëy ak moom ngir Yàlla te yorul tous, mais dañu sëy ak moom parce que dañ ko bëgg et sëy ak moom parce que ngir Yàlla. Ñu ñëw togg, yàq, fóot, paase. Ramadan day jot, da ngay man damay taxaw midi ba minuit, duma génn waañ bi. Togg dëmm bu ne laay togg, tànk de laa dul togg ak nit. Danaa teg table ba mel ni ku tegal président de la République. Sama jëkkër comme roi, dama koy tegal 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 ba mujj ci bopp bi laay teg añ bi, parce que du ma am fu ma teg lekk. Lu ne laay créer ngir lu ko neex, ngir bànneexam, ngir bonheuram. Mais du ko doy de, day bàyyi 10 ans, 8 ans après, 8 ans, 10 ans sax bëri na, mu commencé benn xale bu jigéen romb ko, ay weem jekk, mu ne ah, sama jabar moom waañ ji fi mu nekk ni sonal na ko, loxo yi dafa wow, commencé la tromper. Xëy suba takk ñaareel. Waa léegi tontu ma si loolu Kali, maa la ko ñaan, loolu rek kese laa lay ñaan nga tontu bu ko, nga wax ma si loolu loo ci xalaat. Ndegam ñun ñooy fautif yi wala góor ñi ñooy fautif yi dans ce cas? Parce que ñun, je pense que ñun ñi indépendante, xaw ma nag ñi nga xam ni, parce que moo tax toujours dama naan xale yu jigéen ñi, ñafe leen seen vie, ñafe leen seen life, def leen tout votre possible ba góor na leen fekk ci dara. Même booy raxas ndab boo xam ne da ngay xëy suba dem di raxas ndab ñu lay fay, na la fa góor fekk. Bu la fekkee mu xam ni kii dafa am fulla, am fayda. Man tous les jours loolu lay wax xale yu jigéen ñi, parce que pour man góor benn du la dalay manquer de respect. Bu déjà góor dalay manquer de respect, parce que les Sénégalais, les Africains sont machos, voilà le mot, et égoïstes. Tey nag ngeen rey ma, mais man maa ko wax et j'assume. Les Sénégalais, les Africains sont très égoïstes, ils sont très machos, parce que ñoom tey lañ xam, duñu xalaat suba. Ñaar, léegi yow da ngay nekk jigéen, amoo dara, nga ñëw mu takk la, gis ni seen waa kër amul dara, commencé na la xeeb, waa këram commencé la xeeb, mu commencé la manquer de respect. Mais dina la takk parce que moo la soxla. Bu la takkee ngeen dem ba ci biir, mu commencé foofu la lay won sa bopp.
La lay won boppam. Moo tax jigéen ñi, samay mbokku jigéen, maa leen ñaan, xale jigéen ñi, soyez indépendante, parce que loolu mooy seen force. Man de Diallo, loolu mooy sama force, te looloo tax tey jii góor du ma yeb. Man moom fan laa ko kal, xam naa maa kal yow duñ ci d'accord, mooy bato dem bato koso. Man xam naa ni mariage moom, tant que rek jumaa yaa ngi maye, man awma ci benn problème. Tant que imam yaa ngi dem di maye, man awma ci problème. Man fii rek 70 ans amul problème, ndax sëy du
Léegi yow lan mooy sa problème? Yaa ngi yàqal sa jëkkër, yaa ngi koy toggal, yaa ngi koy defal lépp, ba bu amee soxna pour wuti ko beneen, amul droit def ko.
Pour lan mu koy def?
Lu tax bu bëggee takk ñaareel warul takk? Yaay kan?
Lu tax mu takk ñaareel?
Lu tax bu takk ñaareel? Bu amee envie takk ñaareel, day takk ñaareel. Et où est le problème?
Mais non, xam nga lu tax du uti ñaareel?
Waaw.
Parce que yow déjà ku góor ki yow joxu la, au fait, comme li ngeen di wax naan un exemple, yow da ngay liggéey, muy liggéey, kër gi da ngay def 50, muy def 50.
Mais même buy def deux, muy def trois, takk ñaareel envie góor bi la, mënoo ko ko bañal. Boo ko ko bañalee, yaa ngi koy pousser pour mu dem ci biti di def ji nag sudul noonu. Bu bëggee takk ñaareel, ne ko sëñ bi takkal andi ah.
Non, kon defal cent pour cent. Ma amul problème, defal 100% kon.
Non, dama ni Europe ñëpp xam nañ la plupart góor bu am dëgg-dëgg day def 100%. Mais la plupart Europe neexul, moo tax góor bi day def, jigéen bi def, parce que ñëpp dañoo tukki si. Bu dee góor bi am na tous les moyens, du laaj jabar ji dara. Mais bu jabar ji demee liggéey, xaaral tuuti rek, bu jabar ji demee liggéey, góor bi dem liggéey, bu ngeen ñëwee parfois boo andee mu andi, ngeen xool nu ngeen gérer kër gi.
Mais du laaj.
Parce que bu dee liggéey woo nag nga toog ci kër gi, doo def 150-50, lu mu am moom day ñëw di la jox. Mais munoo xëy di liggéey di am 2000 wala 3000, moom mu dem liggéey am 2000, 2500, nga bëgg moom muy def. Yow sa 3000 nga dugal koy fan, wala say 2500 nga dugal koy fan? Du noonu, parce que àll moo neexul. Bu doon yéen a ngi Sénégal, la plupart jigéen ñi seen liggéey demeewul noonu. Góor bi bu demee liggéey, bu ñëwee mooy joxe dépense, mooy fay loyer, mooy def yëpp. Mais bu dee da ngeen tukki, ngeen ñëw France wala ngeen dem Amérique, nga xëy nga liggéey, kee xëy liggéey, mais après da ngeen di jàppalante, kii andi 50, kii andi 50. Bu dee moo la ëppale nag, moom mun na def sax 80, yow nga def 20. Jàppalante la. Jigéen bi tamit moo war a am xel, xam ne bitim réew neexul. Man maa ngi liggéey ji di am 2500 wala 3000, sama borom kër moom kese mënul def kër gi, bëgg di fay lekk, bëgg di fay luwaas, bëgg di fay assurance kër gi, bëgg di fay njàngu xale yi, bëgg di fay yëre xale yi. Mais yow jigéen, ana looy jàppale sa jëkkër ci biir kër gi? Moo tax 50-50 yi, loolu solidarité la. Loolu yow sa bopp, sa jëkkër bu la ko waxul, yaa war a am xel, xam ne addunaay xel jamonoy bër. Sa jëkkër takk na la, def na les moyens, andi na la Europe, wala góorgóorlu ngeen fii ngeen xamante. Mais bul xaar kii na la andil andil, yéenay dimbalante, parce que da nga am mu am. Mais boo bëggee yow na ngay dajale say 3000 3000 3000 di condamné pour tabax yi sa kër Sénégal, moom lu mu fi dajale di def si kër gi, di def si kër gi, di def si kër gi, ba ëllëg du am sax sàkket Sénégal. Loolu tamit jëmul kër. Loolu la plupart mooy andi 50-50 yi Europe, c'est juste ça. Waaw, léegi nag góor bi buy def 50-50 warul mën a tax ëllëg mu bëgg ñaareel nga ne ko du takk ñaareel. Mais loolu envie am la, souhait am la, da nga ko koy bàyyi. Yow jigéen yaa amul droit ne da ngay wuti, mais moom am na droit wuti, parce que Yàlla moo ko teg. Yàlla moo ne boo ko mënee te bëgg ko, wutal ñaar, wutal ñett, wutal ñeent. Loolu yéen mun leen ci dara, mun leen ko bañ. Yow jigéen, Yàlla ne wala wutil, góor la wax wutil ñaar, góor la wax wutil ñett, góor la wax wutil ñeent.
Te mën ko.
Xam nga lu tax Yàlla wax ko? C'est pour éviter góor gi dem di taxawaalu ci biti. Yow mu wut ñaar, muy yem ci yow ak ku ñaar ki, moo ëpp fuuf mu dem ci biti ne la tey dañoo am séminaire Tunisie, fekk bu mu demee Tunisie jigéen la fa daje ji. Dañoo am séminaire Brésil, fekk Brésil jigéen la fuuti. Mais bu Yàlla dogalee mu am benn, am ñaar, xëy na benn ak ñaar bi gis na bu xonk, gis na bu ñuul, dina doylu. Bu doylu si xonk bu ñuul bi, mu wuti ji bu zone, ainsi de suite. C'est juste Yàlla lu mu def juumul. Ñun ñooy juum, mais Yàlla mënuñoo tënk ba pare muy juum. Non, xam ngeen lu ñu leen wax. Tey tubaab yi nekk fii dañoo bañ li leen Yàlla wax, wutal ñaar, wutal ñett, mais foo tourné ay maîtresse lan, hôtel yi ñoo fiy fees del. Chaque jour nga gis jabaru tubaab jàpp maîtresse, doon fi pecc ba xëcc slip ba xotti. Waaye au secours, au secours, lan la? Sama jëkkër laa fekk ak beneen tubaab. Et pourtant bu déggoon lu ko Yàlla wax, du dem ba koy jabaram di ko fekk say hôtel ak yooyu, parce que Yàlla du waxantu. Tubaab gënul xam Yàlla nit, doomu aadama gënul xam Yàlla nit.
Yàlla ba mu ñuy sàkk judduwuñu, xamuñu, mais moo nu sàkk ba pare xam lu mu def ci góor. Mu ne góor dinaa def ba bu amee am-am wala bu mënta yem ci jabaram na wut ñaar, bu demee ba mu mënta yem ci ñaari na wut ñett, bu demee ba wut ñetti na wut ñeent. C'est pour Yàlla dala ko yombalal parce que xam ne ni góor c'est très rare pour mu yem ci benn. Mais yow da ngay toog naan sama jëkkër du am ñaar, du am ñett, man la maay aaw, maay ñaar, maay ñett, maay ñeent. Fekk sa jëkkër bu génnee mu ngi toj koñ bi, xale yi koñ bi yëpp laal na leen. Léegi nag nga nangu woon mu am ñaar, ñett, ñeent, mu dagan, nga bañ ko dugal sax ëllëg safara, parce que fu mu tourné mu ngi jàll, yaa ko koy poussé la plupart.
Mais yaa may ma ma siif.
Waaw.
Merci beaucoup Kali.
Ñëwal, waaw, Maya kontaan nañu.
May ma Eggal.
Ñëwal. Umu, ñëwal umu.
Waa Kali.
Umu bu sëñ Babacar, bisimilah.
Merci beaucoup. Waa umu bu sëñ Muntaxa bi, waa mu ngi noonu. Ma lay wax merci beaucoup nag. Gis nga Kali, dangaa laal
Mama Diallo nee na Kali daanu ko, du ngeen nangu kay. Aboubacar moom kontaan na moom, Abdoulahat bég na moom, mu ngi may kër.
Kali, dangaa laal fu ma neex. Gis nga ñii ñoo la gën a xam lépp, dañuy tappale. Sama mbokku jigéen ñii dañuy tappale. Gis nga ñoo la gën a xam ni lii ngay wax ni ñoo la ko gën a xam. C'est-à-dire ñun dañu on veut le pour et son contraire. Gis nga bu dee liggéey ngeen di wax, femme battante laa, damay liggéey ba naax. Waaye dafa am loo xamee ni Yàlla dala koo teg. Indépendance, Yàlla waxuñu dañoo war a liggéey ba duñ toppatoo jëkkër. Gis nga Yàlla ba mu nee sëy dafa wax lu mu am, lu jigéen moom ak lu góor moom. Jigéen la ni yaral njaboot gi, daf ñoo toogloo ci kër gi. Jamono dem nag ba metti, ñu ni dañoo yërëm góor ñi, xam ni benn loxo mënul ñuy dem di liggéey. Ça ne veut pas dire que ne daf ñoo jox droit ba tax ñu war a yilif góor, wala ñu ni doo ko takk, wala bu ñu defee ci kër gi kon war da waroo takk. Déedéet, góor nee na danaa bëgg ay jabar te dee ci benn jabar. Jabar divinité la. Des fois nga gis góor boo xamee ne danaan damay takk ay jabari ay jabar, man polygame laay doon, dee ci benn jabar. Nga gis góor mu ni man benn jabar laay am, dee ci ay jabari bari. Divinité la. Fii ak jàppu leen loolu, xam ni sëy divinité moo polygamie du moins divinité la, du ngeen jug ci am lu leen bett. Góor mën na laa wax ni la signer la monogamie, waxal la lu la neex, teewul mu takk jabar. Foofu Yàllaay wane boppam. Xam nga tax Yàlla di wane boppam? Yàlla daf ni kenn du ma jiitu ci sama mbaro. Yàlla kenn du ko jiitu ci décision am. Yàlla duñ fekk Kaliphone mii mu bind Kaliphone ci quatre jabar, Kaliphone gis santé mi jooja xaw ma nopp ko tax mu signal ko monogamie. Yàlla da koy wan. Xam nga nan la koy wane? Da koy lor te lan day dem di dox di doxaan baa mu dem takk suuf de. Bu ëllëgee mu dee ak njabootam dajaloo, ñu naan takkoon na diw ak takkoon na diw. Yàlla da koy weer, ndax Yàlla nee na li ma tànn ci yow man maa ko wax, noonu ngay doxe. Boo nekk booy signé nag, et je le dis, góor gépp yu toog fii, bu fi kenn signé monogamie, même bu dee yow monogame nga de nature, bu la benn jigéen nax. Jigéen laa, damay bëgg, damay wax te Yàlla tax. Bu la benn jigéen nax wala nax laan ban signé loola monogamie. Gis nga boo ko signé, Yàlla dana la weer bëccëgu ngar a kàmb, parce que Yàlla bëggul ku ko jiitu. Du ni la yow góor maa la gën a xam, xam naa la li nga toll, man maa bind.
Les garçons, cœur pour Oumy, waaye tàccu leen Oumy.
Yàlla du ni man.
Tàccu leen Oumy.
Non, man kal yow Tu me connais très bien, man dëgg fi mu nekk laay waxal. Jigéen laa damay ut.
Waaw, li nga wax ni téere la.
Waaw, jigéen laa, damay ut ni ñëpp, mais damay wax dëgg, parce que Yàlla daf ni man góor jigéen sama ma Yàlla nan lay waxee ne jigéen magasin la, ci laay denc, di ci denc li mu gën a bëgg ba pare di ko toroxal. Fu ngeen gisee loolu? Yàlla moo ni ñu jigéen laa faral. Yàlla lu muy wax jigéen, bëgg jigéen teg ko fu kawe, mais bu wëlbatikoo ni góor bi ma la jox, ni la yow mii jigéen, góor bii laa la jox, mais góor bi ma la jox may naa ko mu takk ba quatre femmes. C'est pas pour toroxal la, mais dafa xam li mu bind, xam na ni góor bii mu bind mënta yem ci benn nit. Gis nga góor ji tubaab yi koy def, catholique yi koy def, tubaab day am maîtresse mu légal, jabar ja di ko gis muy ànd ak maîtresse ba, muy nekk ak moom. Loolu maîtresse lu mu doon? Jabar la rek, muy dem di fanaani, di def lu ko neex, di def lu ko saf. Waa léegi kooku est-ce que nekkul ci polygamie? Mais mu ngi ci polygamie, dafa signé wul, affaire de papier rek la. Yàlla xamul papier, Yàlla dëgg la xam, xamul papier. Muy benn ci polygamie.
Te boo gisee sax Yàlla wax loolu, Yàlla ba muy bind jaam yi, dama yaakaar ni est-ce que jigéen ñi ëpp ñu góor ñi? Ñu jàpp ni góor bu ne buy takk benn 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 dina am jigéen ñu dul am Alaaji ba yëmal xiyam.
Déggoo li ma la Merci beaucoup Kali, surtout xaali ma Jaxate kala laa, lu leer laay wax. Barke Cheikhul Khadim, Xuja Jaxate caatu xaali mooy jur sama yaay.
Lu leer laay wax, li may wax dama koo xam, teguma ko ci ay wax nii kese. Yàlla daf ni góor jigéen laa gën a bëgg, ci laay denc, jigéen la Yàlla bëgg, ñépp xam. Mais Yàlla du la bëgg ba pare di la tegaat lu la metti. Xam nga lu tax mu def ko? Parce que xam na li mu bind. Yàlla moo ñu gën a xam boppam, xam na ni góor mënta yam ci kenn, mu ni ko ñeenti jabar. Yàlla nag mën na bind nag. Ñaan leen Yàlla, yéen jigéen ñi nekk fii, ku ci ne di sëy, ñaanal Yàlla jëkkër ja ngay tasanteel di sëy ak moom, Yàlla binde ko mu nekk góoru benn jabar. Mais bu ko bul yaakaar ni taxawu jàppale ko ci ab sa liggéey nga am sa xaalis ba tax di ko ci jënd, naan naa def ci kër gi, naa def ci kër gi, su ma defee ci kër gi, bu ma la defee lii doo takk jabar, su ma defee lii, loolu du wax.
Am na solo, jërëjëf.
Nañu sëy te tëj benn Ma xaaral Karim, pour tëj, pour fermer rek may wax ne Pour fermer rek may wax sama mbokku jigéen ñi foofu, maa ngi yéen a yam de.
Jërëjëf, temps bee ñu xooj, il est 5h32. Waaw, daanaka waaw.
Yéen lu leen naqari damay naqari ak lépp, mais dama leen di wax benn affaire ngeen jàpp ko, mooy kan jàpp leen ni ñun ñëpp suñu yaay yi ñooy suñu exemple, te suñu yaay yi dañoo sëy ci suñu kër bàyyi ba jur ñu, ñun ñu dem ba tekki di liggéey, am lu ñu waroon a mel meluñu ko. Rendre sa yaay nag ni ko kontaan naa ci yow, rendre sa yaay ni ko lan dama lay sargal, mu ngi commencé nga nangu li sa yaay def.